Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ministre yi doon janoo ak taskatu xabaar yi démb ci yor yor gi, journal yu bari ñu xëyandoo, li ñu ci gis moo di wax nañu ba ne gër géex, waaye waxuñu fa dara. La Sénégal jàpp ne ay ministre la ñu woon yu daje woon doon xumbal ak fuural. Journal Le Témoin nañu juróom-ñeenti ministre la ñu woon, waaye li ñu wax démb yëpp amu ci dara lu yees, rawatina ministre intérieur Antoine Félix Diome, ndax bi journaliste yi bëggee am takk bu wér ci ñaata doomi Sénégal ñoo des ci mbëkk mi ci gaali looco yi, bi ñu ko ci laajee moom ministre intérieur, la mu ca tontu daanaka kenn xamul lu mu doon, ne dane état bi nekk fi di wàññi ay néew. Li gouvernement bi xëy woon démb ak journaliste yi, le grand show la ko journal bi di Sud Quotidien tudde, ba noppi nag dikk ak ñun ci li ministre commerce Aminata Assome Diatta wax ci suukar si, ba ci ni mu dalee ci kaw compagnie sucrière sénégalaise gi ŋàññi ak jébaane importation gi am ci suukar si. Li ñu ne réewum Espagne fas na yéene dellu si doomi Sénégal yi jëloon gaal gi ba dem Espagne, Sud Quotidien nee nañu wax jooje Moïse Sarr weddi na ko démb ca ndajama. Ñàkkum ndox gi am ci dëkk bi, jëwrin gi ñu dénk ndoxum réew mi di Serigne Mbaye Thiam, journal bi nee nañu ba mu cay wax Abdoulaye Wade ak nguuram la ko jiiñ. La Sénégal nañu yamu ca ne nangu na tëleegu état bu Sénégal tële ngir lijjanti jafe-jafe yi am ci ndox mi. Ministre intérieur di Antoine Diome, journal bi nee nañu moom it bi ñu koy laaj ci li jëm ci élection locale yi ndax dina mën a am ci weeru mars 2021 am déet, Antoine Félix Diome da doon wër wagaaj ci wax ji. Mbas mi, mbëkk mi, xëyum ndaw ñi, napp gi ak suukar si, li ci ministre yu Macky Sall yi tontu, journal Le Quotidien wàgg d'explication la ci gis. Enquête dina kay nañu état bi ay góomam la doon fàcc. Mbëkk mi ak jëye ji mu jur ci réew mi, enquête nee nañu gouvernement bi keccet na ca boppam ba set wecc. Kàdduy nen ne Fatoumata Tall, ministre de la jeunesse, ci xët mu njëkk Vox Populi, mu fay leeral ne ñi jël gaali loo ci mbëkk wutali bitim réew, 100 boo ci jël 88 yi ci secteur informel bi la ñu nekke. Soleil national xamal ñu ne gouvernement bi leeral na bu nuppi dalal xel yi ci lu jëm ci immigration clandestine gi di mbëkk mi, ci lu jëm ci emploi des jeunes di xëyum ndaw mi, ñàkkum ndox mi am ci réew mi, feebar bi feeñ ci mool yi, ba ci campagne bi jëm ci njënd ak njaayam gerte gi. Li amoon démb ci diggante gouvernement bi ak journaliste yi, journal bi di Soleil national xamal nañu ne li ñu ci jublu mooy défendre résultat yi jëm ci liggéeyu état bi, ba noppit saxal waxtaan wu wér te dëggu seen digg ak média yi. Réew mi quotidien mi ne ko naa ñu loolee lépp nag dara lañ ci deful démb. Li ñu def daal moo di dajaloo dajeek journaliste yi di ragal Macky Sall ab deram. Walf Quotidien ne ko boole ko kit wane seenug yaafuus ak seenug cuune, rawatina porte parole ba di ministre Omar Gueye. Moom wane ne lim doon def yëpp dara la ci xamul, ne bu weesoo foti français yu rëy yam doon def ca ndajam, da caa boole woon di jël guy gi tey ci Dakar gi di jaxasey fa la xëy raja xëy dem. Journal Les Échos mi ñu xëy wax ne gouvernement bi da doon xaalamal boppam démb. Wax nañu it li ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr wax ci mbas mi, ba ci li ministre commerce Aminata Assome Diatta wax ci li tax ñu may ñenn ñi ñuy dem bitim réew di fa jëlee ji suukar di ko dugal ci réew mi. Aminata Assome Diatta nee na loolee li ko waral moo di compagnie sucrière sénégalaise gi war a jox waa réew mi suukar moo munta matal li askan wi soxla ci suukar. Suur soi nañu njàngat lu wér li ñu mën a def ci conférence de presse bi juróom-ñeenti ministre yi xëy woon moo di leen rek a ca baaxoon, moo di seenub sañse. Démb daal ñoom ñëpp a sañse woon lu rëy toilette ba jekk, waaye bu weesoo loole amul dara lu am njariñ lu ñu fa wax. Bu doonu concours de sañse ñu ne benn mannequin du ñemee taxaw ci seen kanam, waaye journaliste yi woon ci seen kanam ñoom dégguñu fa dara lu am njariñ. Xëy na xanaa bu weesoo ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr ak ministre agriculture Moussa Baldé, ñoom daal ñoo fa xaw wax ak néew lu ñu mën a dégg. Ku ñu gëj a dégg lool di Moustapha Cissé Lo, journal L'Observateur xëy na di jéem a xam lu waral patt gi. Lan moo tax bi mu jugee ci giita ngaas gi woon diggam ak Yakham Mbaye ak Farba Ngom boobee ba léegi mu toog def patt gi jàpp njàmburam? Journal bi nee nañu bu weesoo sonn gu mu sonn ba tax mu jël dogalub dem dellu ci njabootam toogi fa, li ko tax ne tekk ne patt moom Moustapha Cissé Lo ab sëriñam ca la, waaye Macky Sall ak soxnaam Marième Sall it génnuñu ci. Ndawi réew mi génneeguñu seenum xel ci mbëkk mi ba léegi. Firnde li mi ngi ci xët mu njëkk Libération. Journal bi xibaar nañu ne démb rek am na gaale loo ca gu takkoon jóg bëggoon a mbëkk wutali bitim réew, waaye ki leen bëggoon a yóbbu ak ñenn ci ñi waroon a dem ñoom ñëpp la ñu teg loxo ca Kaarang fa la ñu leen jàppe.
Universel Post.
Dox sa dox nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.